Ministre bi yor wàllum wér-gi-yaram gi ak wàllum dimbalante bi di Abdoulaye Diouf Sarr ànd ak ki teewal waa Organisation mondiale de la santé joxe nañu ay jumtukaay tey jile ci aljuma ji jëmale ko ci xeex jàngoro coronavirus. Gannaaw ba mu saytoo laboratoire yi ba noppi, ministre bi mi ngi wane mbégteem bu baax te di wax docteur yi ñu jëfandikoo ko ci anam yu gën. Mbégte la am jël jumtukaay yu am solo yi ngir xeex coronavirus. Ndimbal lii am na 15 000 tests, 22 000 kits ak yeneen i jumtukaay. Dinañu dimbali ci lu bëri, rawatina xeex cas grave yi. Maa ngi wax fajkat yi ñu doxal ko ci anam yu gën, ndax lii di labo dafa doon lu gën a am solo ci wàllum wér-gu-yaram. Monsieur le ministre, ci njëlbeen ga da nga jël say matuwaay yaatal xeex bi ci dëkk bi, ñu nit ñu nekk seen ginnaaw. Sant bu baax équipe bu waa Thiès bi ci liggéey bi ak waa labo national bu santé publique. Député bi di Awa Gueye bokk ci ñuy saytu xaalis bi ñu joxoon ministère de la santé ngir xeex coronavirus, mi ngi rafetlu bu baax liggéey bi, muy jaajëfal doxalinu ministre bi tey di wax ni dina wéyal liggéeyam ngir santé gën a am ay jumtukaay ngir daan mbas mile.
Personnel médical bi, ñoom ñëpp engagé taxaw ca bopp ba ba ci cat la, ñoom ñëpp engagé ci liggéey bi. Ñu gis tamit ay matériel yu mucc ayib yoo xam ne def nañ ko fii ci biir Thiès, surtout nag ci xeex bi nga xam ne ñu ngi koy xeex coronavirus bi. Ñuy wax monsieur le ministre ne ko ñu ngi lay jox félicitation wu parlement bi, di jox aussi félicitation wu parlement bi benn bépp personnel de santé. Di wax ne nag ñun suñu rôle bu ñu ñibbee assemblée dinañ continuer di ko def, parce que gis nañ ne nguur gi def na ay jéego yu am solo jëmale ko ci paj mi, waaye nag paj moom du doy. Loolu moo tax bu ñu demee itam dinañu gën a yëkkati suñu kàddu, dinañu gën a wax pour que budget bi nga xam ne moom la ñuy jox ministère de la santé ñu gën koy yokk ba Sénégalais bu nekk foo nekk nga mën faa faju ni mu waree. Ñi nga xam ne ñooy liggéey ci biir paj mi tamit ñu jox leen matériel boo xam ne seen liggéey dinañ ko def ci ni mu waree.
Gannaaw ba ñu joxee jumtukaayu santé yi ba noppi, laboratoire bi nekk ci Thiès noppi na ngir def ay test Covid. Bis bu Yàlla sàq nag, bile labo dina def 200 test bu ñu sukkandikoo ci ki jiite bërëb bii.
Laboratoire bi li mu war a def dafa bare, feebar yi dañu bare te feebar bu nekk war nañ ko mun a diagnostiquer. Loolu sax mun naa wax ne benn laboratoire rek mënu ko def. Il faut que laboratoire yi yëpp ci Sénégal joxante loxo liggéey pour que ñu mun a diagnostiquer feebar yi nga xamee ne menace la pour les populations. Waaw, Covid 19 bi ñu ngi koy testé au niveau du laboratoire national de santé publique. Mun nañu def 200 test par jour.
Ministre bi nee na noppi na ngir teg jumtukaay yëpp ngir at bu jot ci weeru juillet ñu mën di amal ay saytu jëmale ko ci xarale yu nekk ci labo yile.
Maa ngi demandé madame la directrice générale de la santé si instrument bi mu yoree mooy direction des laboratoires, ñu taxaw pour que chaque année mois de juillet bu ñu fa yeggee ñu mën a xool évaluation wu labo yépp ci réew mi pour renforcer effectivement les laboratoires, pour taxaw ba laboratoire nekk ponk bu wóor bu dëgër dëgër ci système de santé bi. Loolu maa ngi koy demander directeur des laboratoires nga liggéeyal ma effectivement ci planification bi pour que le mois de juillet soit désormais le mois des laboratoires du Sénégal, autrement dit le mois même des biologistes du Sénégal, et cela me paraît extrêmement important.
Bi muy amal ak saytu nag ci yile bërëb, ministre bi mi ngi jaajëfal bu baax fajkat yi, di ñaan tamit Sénégal yi ñu toog fu ñu nekk tabaskee fa ngir bañ a lawal bile jàngoro.